Pour 2024, vive Ousmane Sonko.
Merci beaucoup.
Par force.
Voilà, sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Salaamaaleykum, salaam.
Yo anndu kam o gasni, yo anndu kadi ko mandat kam goɗɗo kam o alaa heen. Wiyata mandat ni candidature goɗɗo kam o alaa heen. Te min njaadaani heen hannde, min njaadaani heen janngo. Yo yah kanko e sukaaɓe makko, yo yah kanko e ɓesngu makko, yo yah kanko e oɗa makko. Te kadi wonande kadi mbeɗa haala, ɓe rutto kadi e bannge Pulaar. Haala Pulaar mbiyatma ko neɗɗo ko banndum, neɗɗo ko banndum.
Bile Macky Sall mi ngi koy def te jàpp sunu frère boobu mënul weesu dictateur. Ñu bind sunu pancarte ni Macky Sall libéreel Ibrahima Gueye. Macky Sall moomu jël ay takk der bi ñuy ñëw ñun suñu bopp, mu waxuma la mu nangu suñuy pancarte doyul, mais mu jàpp ñu dugal ñu si biir seen fourgonnette yi lu pendant 3 heures de temps arrêté ñu. Xam nga ban baat la ñu wax? Yéen waa Pastef, commandant bi moo ñu ko wax, yéen waa Pastef ay nitu fitna ngeen. Fan la ko teg? Ma ni ko yow fan nga teg loolu? Mën ngaa dégg ki nga xamante ni moo jiite Pastef yi woo benn woote benn fitna? Mën ngaa dégg koo xamante ni bii dafa bokk Pastef wax waxu fitna? Mën ngaa gis koo xamante ni bii dafa bokk Pastef jëf-jëfi fitna? Au contraire kay ngay wax ñoom ñooy nitu fitna, ndax à chaque fois que ñu xam nga xamante ni bii ñun ñoo ngi réclamer sunu ay droit, ñoom ñoo jël seen ay lacrymogène, ñoom ñoo jël seen i fetal di tirer sunu kaw. Mosoo gis benn yoon koo xamante ni bi dafa bokk Pastef jël fetal door ko koo xamante ni bi civil la wala mu door ko alkaati. Macky Sall nag mi nga xamante ni mooy def loolu, jàpp ñu su si matin ba fii may wax ak yow arrêté ñu, jàppe wuñu dara lu dul dañoo yor ay pancarte fas yéene woon a dénoncer li nga xamante ni bi mooy arrêté na ko muy Ibrahima Gueye, mu jàpp ka pancarte yi nangu ko téye ñu. C'est juste pour dictateur, mënul weesu loolu. Dañu daan wax naan manifestation bu ñu ko autorisé wul, ku ci dem dañu lay jàppee da nga participer si manifestation boo xamante ni bi dañu ko autorisé wul. Tey nag ñun dañu doon ñëw ci manifestation boo xam ne dañu ko autorisé mu ñuy jàpp. Kon damay wax sénégalais yi léegi jëratul demande naan nañu nu may pour ñu manifester. Saa bu ñu bëggee nañu manifester, ku ñu jàpp nga xam ni jàpp nañ la, ku ñu bàyyi nga xam ni bàyyi nañ la, parce que Macky Sall moo nekk.
Merci beaucoup. Ñu ngi xamal que ne ñu ngi signalé li nga xam mooy live bi. Kon yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen a ñuy bàyyi xel en direct ci 313 digital, kon nag dem leen ngeen like live bi, waaye ñu ngi signalé que ne partage, ñu ngi signalé li nga xam ne moom mooy live bi. Voilà, ma daal di koy jël.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi nuyu sénégalais yëpp, nuyu waa réew mi, nuyu bitim réew. Di am rek lu ñu jaaxal ci réew mi. Fii ñu taxaw tey ji, taxawoon nañ fi doon xeexal ci Macky Sall troisième mandat. Ñu ngi taxawoon fee ci ambassade Mauritanie, xeex xeex bu metti keroog bi nga xamante ni la bi jël xale bi ba Macky Sall. Loolu lan moo xew ba tax loolu di amaat? Ndax bi mu taxawee fi ñun dañ ko doon xeexal, xeexal ko ba mu dem foofu, mu dem central, ñun ñii ñu dem ba central taxaw fa di ko xeexalaat, bëgg ku ko jaay doole. Bi ko Abdoulaye Wade di jaay doole, ñu ngi taxaw central di bañ mu kenn def ko lu ko metti. Te ñun ay sénégalais lañ, du question que pour dañuy xeexal pour ay Sonko wala xeexal kenn. Ñun réew mi la ñuy xeexal, li baax ci réew mi lañ bëgg. Bëgguñu réew mi tàkk, bëgguñu réew mi, ndax réew mi lañ am. Mun amuñu ay passeport diplomate, amuñu lenn, réew mi lañ am. Yaa ngi dégg? Bëgguñu nag ku yee fitna ci réew mi. Bu fekkee ni moom xool na ni moom réew mi ngi fi boobu ba léegi, liñ ko fale woon, ñun nga xam ci lañ bokk, ñun ñii faloon ko doon ko xeexal jamono jooju, ñëwaat taxawaat ñu koy laaj tekki sa passe, moom lan moo xew ba moom mu dellusiwaat defaatal ñu lu mel nii? Lan moo xew ci loolu? Ndaxte loolu daf may jaaxal. Ma ne ko biig nelawuma ndax loolu di ko xalaat, ndax loolu daf ma jaaxal. Ah, moom xeexal nañ ko fii troisième mandat, mu ne du fi am, ba loolu jeex takk, ñu rayante, mu dem central, ñu rayanteeg moom des. Man ma dellusiwaat fii tey jii ñëwaat di xeexaat loolu. Man affaire dafa ma jaaxal, sama bopp bi la jàpp di ko travailler. Est-ce que loolu c'est normal? Su fekkee ci moom la, mu xool nan lay def ba bàyyi sénégalais yi na ci jàmm. Yaa ngi dégg? Sénégalais yi ñoom bëgguñu dara, jàmm dong lañ soxla. Kenn soxlawu fi ay yi ngay dégg. Te nag sénégalais yi duñu ay bul ni Ousmane Sonko moom moo yor affaire bi wala seen non, xeexut ak Gambien yi, xeexut ak Malien yi, ay sénégalais lay xeexal.
Ci réew mi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo ba toll ñu toll. Waaw, Yàlla may na ko li may na kon.